Niñ ko junjee ci bopp xibaar yi, 9 fan ci weeru octobre di bés bi ñu jagleel poste ci àdduna wërngal képp. Ci Sénégal, TFM def ci benn taxaw seetlu, ñu gis ne poste njëriñ lañ ca gisoon jamono yi dafa sooxe, ndaxte bu njëkk askan bi daan nañ ci sukkandiku ngir di yónnee ay lettre wala lu ci mel ne sax ay koppar. Wante service yooyee nag ñu bëri utiliser tuñ ko ndax jumtukaay yu xarala yi, teg ci banque yu bëri yiñ fi nemmeeku. Aminata Mbaare Sow ak Ibou Diouf.
Cey jamono poste day booba temps nga xamee ne yu bare nii amul woon, portable yeeg ministère informatique yeeg amul woon. Ah, poste de moo amoon pour ñu dem di fa jëndi timbre, di fa yóbbu suñu lettres yi.
Ci ñi faraloon di jëfandikoo poste ngir envoyer ay lettres ba xaalis, tey ay pàttali rek moo ci des. Góor gi bokk na ci ñoom, ndaxte nee na moom poste léegi gëj na jëfandikoo ay service am.
Daawoon naa utiliser poste, mais ci anam nga xam ne peut-être di yónnee ay lettres ba ay bataaxal ou bien ay kayit. Mais actuellement fu ma nekk nii, pour ma utiliser poste, lu may utiliser poste bariwul, ci transfert xaalis rek laa ko utiliser.
Jamono ji kañ xam nga ne ak léegi wute na, parce que télégramme léegi boo koy def léegi, maanaam fax ngeen ko tuddee. Ah, xam nga du jël temps, du jël temps, xef xippi rek mu yegg. Télégramme nag léegi ñoom seeni appareils yi nga xam ne moom lañ daan utiliser ñoom pour que mu jóge fii dem, ah, daan na yàgg.
Bokk na ci li tax ñu bëri woon ginnaaw yenn service yi poste doon joxe mooy évolution technologique ak banque yi nga xam ni daanaka bëri na léegi.
Ñu ngi ci 21e siècle, technologie mu ngi fi. Donc comme de ay bataaxal laa doon yónnee, léegi maa ngi ak téléphone. C'est vrai, fu ma dëkk Fouta, immigration, c'est nit ñi dañuy tukki. Actuellement boo soxlee sa doom, sa nijaay, sa rak ou bien sa mag, da nga koy woo téléphone rek, moo gën a gaaw, peut-être moo gën yomb sax, da ngay gagner en temps quoi.
Waaye teewul waa poste di def li ñu mën ngir garder seeni client.
Au niveau postal léegi mën nañu wax ne tout est en numérique. Léegi ñu ngi jéem a adopté si numérique bi xam ne Sénégal lépp moom lay doxee. Les banques, mun naa ne lépp, les services de paiement, lépp ñu ngi jéem a améliorer seen rapidité si électronique. Leble xaalis rek lañ deful, mais yëpp lépp li banque def, poste nga koy def.
Ñuy màggal journée mondiale de la poste, mu mel ni jot na waa poste jël matuwaay yu méngoog jamono ngir client yi ñu amoon bu yàgg ba mën a toogaat ba léegi di jëfandikoo seeni service.
Aminata Mbare Sow, ana ban gis-gis la askanu Sénégal am ci poste? Seetlu gi benn la, ñu ci bëri ci ñoom gis ne poste njëriñ lañ ca gisoon nekkatu ci, ndaxte jumtukaay yu xarale yi ñoom ñoo gën a efficace. Loolee la ñu xamle. Ne nañ nag kon poste dañoo war a xoolaat doxalin nga moderniser ko bu ñu bëggee mu amaat njëriñ lañ ca gisoon. Nañu déglu kàddu askan bi, ki ko taataan Fatima Ba, Yaya Diallo.
Parce que léegi téléphone yi moo gën a yombal lépp ak ordinateur portable yi. Daanaka léegi ngay toog sa kër, foo bëgg a sànni lettre nga yóbbu yónni ko fa mu dem saa nga génn sa kër. Kon léegi ça veut dire que àdduna mu ngi avancé.
Poste ñoo ko moom gaa, suñu alal la, dañ cee war a jàpp. Waaye nag dëkk bi ni muy doxee, xam nga kii mënul xa am malade léegi war a dem hôpital léegi même d'urgence nga dem poste di rang. Am na njëriñ ci ñi nga xam ne ils sont pas, mun naa wax ne ñu ngi hors de Dakar, ci àll bi, ci région yeeg yooyu am na fa njëriñ torop. Mais fii à Dakar vraiment vraiment njëriñ bi bëriwul torop.
Poste boo xoolee suñu parents yi fa nekk, suñuy frères, suñuy sœurs, gënaluñu, mais xëy na aussi ñoom nañu xoolaat seen système de travail. Buñ ko amélioré, peut-être nit ñi nañu delluwaat, mais nañu xam ne nit ñi amatuñu jot boo xam ne dañuy ñëw poste toog fa pendant des heures di rang. Parfois da ngay ñëw, même rang bi sax da ngay am problème, doo xam ci kan nga topp, dafay indi ay complications yoo xam ne nit ñi dañ fay nekk di werante, te loolu léegi dañ ko dépassé daal.
Indi benn système boo xam ne on t'envoie de l'argent, tu l'as tout de suite, parce que le monde va trop vite maintenant. Waaw, àdduna bi léegi dafa gaaw gaaw boo xam ne léegi affaire yi rokki mi rokki la, léegi léegi la.
Waaw, nañu xoolaat seen système de travail, système bu ñuy nu ñuy gën a améliorer pour mën a convaincre clientèle bi. Voilà, c'est ça, pour mën a convaincre clientèle bi mën a dellu si waat. Parce que ñun poste la ñu xamoon, léegi nit ñi bu ñu demee ba daw ko rek am na lan moo ko waral daal.
Nañu moderniser.
Nit ñi buñ ko dawee am na lu ko waral ni mu ko waxee. Kon ñu seetlu ne poste nam daan doxee demeetu ni. Bëri na ci ñoo xam ne nag ay client poste lañ woon. Ñoom jamono ji ne nañ li leen gënal moom mooy jumtukaay yu xarala yi, ndaxte moo gën a gaaw te moo gën a wóor. Marie Christine Mendy, Yaya Diallo.
Bu njëkk entreprise bi nit ñi dañ fi daan fees dell, ñenn ñi dañ fi daan ñëw ngir yónnee wala sax jot xaalis. Tey jii loolee changé na, nit ñi léegi dañuy faral di dem ci yeneen structure yu bees. Ñu jàpp ne moo gën a gaaw teg si moo gën a wóor.
Structure yu bees yi dafa mel ni daal moom moo gën a wóor foofu, maanaam liggéey bi foofu la gën a jaare yoon. Parce que boo xoolee poste tey da ngay jël xaalis, man personnellement damay yónnee xaalis des fois Fuuta, mais damay téléphone ku mu ko yónnee man ndax mu ne ma jotu ko, wala postier bi di ko xaarloo xaar ba suba gannaaw suba. Donc loolu tamit maanaam affaire bi wóorul, moo tax nit ñi amatuñ intérêt ci poste.
Poste gaawoon na waaw, waaye léegi mooy loolu, da nga fay dem ñu fay patientel wala nga dem fekk courant coupé, mooy loolu. Te léegi concurrence dafa bëri, am na foo xam ne ngay dem rek tak ñu jox la sa xaalis.
Kujje gu metti gu muy dund tax na société bi di poste dematul kon nu mu daan demee. Kujje googu doon lu client yi di rafetlu.
Bu njëkkoon poste rek amoon, mais léegi comme yeneen concurrent yi dafa am, moo tax affaire bi gën a kii quoi, gën a gaaw. Yeneen yi moo gën a gaaw te moo gën a kii quoi. Boo amee soxla bu urgent moom nga gën a mën a lijjanti, parce que yooyu foofu noonu foofu la gën a gaawee.
Am bu njëkk moom rek moo fi newoon, mais léegi dëkk buy avance il faut mu am yeneen kii privé, maanaam yeneen entité privé. Loolu mooy war a dëkk mu ngi avancé, te lu ñu gën a bëri ba gën a baax. Su ko defee kenn ku si ñëw concurrence bi day gën a am doole, kenn ku si day jéem a def loo xamante ne lu crédible, lu fiable pour client yi mën a ñëw si moom. Concurrence bi population bi arrangé, population surtout ñu amul moyen, ñi nga xam ne amuñu yenn moyens yi ëpp yi. Donc lu mu gën a bëri daal mu gën a baax.
Poste doon entreprise bu yàgg fii ci biir Sénégal la woon woon ni na bu ñu sukkandikoo ci technologie bu avancé bi, ñu bees ñi ñëw seen liggéey gën a gaaw, ñenn ñi jàpp ne sax moo gën a yomb.
Mbiru poste la ñuy desandi ba léegi, wante bi yoon dañuy àdduna jëmale ci ay liggéey yu ci mel ne facteur wala sax distributeur de pli. Wante liggéey yooyu nag jamono ji ak jumtukaay yu xarala yi amaana nag fii ak at yi di ñëw boo moyul dootuñu ko fi gisaat. Ousmane Diagne, Assane Diagne moom kenn la ci liggéeykat yooyu, ndaxte moom facteur la woon, wante jamono ji nee na dafa nammu liggéey googu, ndaxte agent de guichet la, ñu ngi ko yóbbu ca poste Fann. Moom Assane Diagne nag nee na poste ni mu ko gisee ak concurrence gi ëllëgëm buñ ci indiwul ay coppite amaana dina tar loolu. Ki ñuy gën a xamleek moom Fat Bintou Konté ak Ibou Diouf.
Kenn gisatu leen ci mbeddum Ndakaaru yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy facteurs yi, nit ñi sax dañ leen di fa fàtte. La ko waral mooy jumtuwaay yu bees yi nga xam ne moom moo am ci jamono ju bees jile. Jumtuwaay yooyu tax na sax ñoom seen liggéey bi le kenn amatu ci soxla. Kii nag Assane la tudd, moom ancien facteur la, mi ngay nettali jamono ji nga xam ne da daan dugg ci mbeddum Ndakaaru yi di joxe ay leetar.
Dama déggoon ak famille yi, dama dem ak ñoom chaque matin, ma dem ñëw di leen indi courrier, dañuy bëgg parce que nouvelle bu neex laa dem indil. En plus te xam nga facteur moom mooy indi mandat yi, mooy indi nouvelle yi neex yi par rapport ak léegi internet lu mu amee. Avant lettre nga dem jot moo lay jox nouvelle sa doom bu nekk extérieur, mais léegi xam nga internet baa ngi fi. Mais avant moom franchement moom distribution bi neexoon na par rapport ak léegi, mais avant moom c'était extraordinaire.
10 at a ngi nii moom muy def ab distribution lettre ci koñ yi. Moom Assane nag jamono ji ab guichet la fee ca poste bu Fann, ndax métier ba mu doon def kenn defatu ko.
Léegi ñun ay agent de guichet leen, ay agent de guichet depuis 6 ans maa ngi si guichet bi, waaye mais ça va quoi.
Moom mi Assane jàpp na ni nag jamono ji poste ci jafe-jafe yu métti la nekk, te lu ko waral mooy concurrence bu métti bi am ci jamono ji.
Léegi concurrence moo bëri, mais affaire yaa ngi dox tuuti tuuti parce que léegi poste ñu ngi jéem a moderniser, ñu ngi jéem a moderniser di changer, informatiser fii. Am na benn système SPS bu bees, mais ça va quoi, ñu ngi jéem, mais concurrence moom dafa tar, concurrence moom dafa tar quoi.
Ak jumtuwaay yu bees yi nag nga xam ne jamono ji moo lëmbee àddina bi, li nga xam ne moom mooy liggéeyub facteur jamono ji kenn talatu ko. Booy seet sax ñu bëri boo leen ko laajee xamatuñ ko ci génération gu bees gile.